Yonente Yàlla Muhammad nee na boroom xam-xam yi, imaam yi ñoo wutu yonente yi ci kaw suuf. Li feeg ñaar amut, li feeg jaxasoo wu ñoo buuri àdduna yi, mbaa nga seen leen ñuy rëbb àdduna ñoom imaam yi. Mu ne nag fa isaa xaalatu sultaana wa daxalu fi dunya faqad xaanu llaha wa rasula. Bu ngeen séenee boroom xam-xam yi ak imaam yi ñuy dem di jaxasoo buuri àdduna yi ak di rëbb alal ni ñooñ àdduna di rëbbe alal, nee na ñooñu war nañ Yàlla, war nañ yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Ndax seen rôle doonul woon loola, seen rôle mooy doonoon jàngale ak jàng ak gindi xeet bi, jubal leen ak waar leen ak delloo leen ci Yàlla. Loolu mooy rôlu imaam. Ak imaam warut a jaxasoo buuru àdduna, warut a xuus ci biir àdduna xuus bu ëpp. Rasulullahi ne fu ngeen seeni imaam yi di ko def rek na ngeen leen moytu, fa'taziluhum waxtaruhum, na ngeen leen beru te moytu leen, ndax dañuy nekk ci njuumte ba noppi xëcc mbooloo ma dugal leen ci biir njuumte lool. Ndax borom xam-xam bu nekkee ci njubadi, njubadi gam nekk daf koy layale ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg nit ñi woyofal njubadi gi mu nekk. Moo tax borom xam-xam bu jubadi lu mat a moytu la. Cheikhul Xadim daane wax ne buurub àdduna borom xam-xam wur sa jaxasoo moom, doonte ne daf koy digal yiw di ko tere safaan sax, nee na danger nga ca. Kon nag loola dañ koy dénk suñ bopp te di ko dénk mbooleem imaam yi ak borom xam-xam yi, ñu xam ne kaw suuf si ñu nekk suñ borom daf leen fee indi ngir ñuy digle yiw ak di tere safaan. Digle yiw bi ak tere safaan bi it nañ ciy gar seeni bakkan, ndax bépp borom xam-xam mbaa bépp imaam boo xam ne yaa ngi gis lu bon ci pénc mi ba noppi nga ragal koo wax ndax ragal ak xupp, da nga dajeeg Yàlla mu tëj la ci bàmmeel. Te mbokk yi, kaso àdduna yi ñuy ragal de bàmmeel ko gën a xat. Da nga taseeg Yàlla mu tëj la ci biir bàmmeel, lijjanteeg yow ana lan moo taxoon ma jox la xam-xam xañ ko ñu bari. Nga nekk ci kaw suuf ma wax loola dëgg ba noppi ngay nëbbu dëgg ga ngir ragal ko ku la xooxatal mbaa ngay bëgg ku la jox dara. Loolu na ko imaam yépp moytu. Te nag ñu xam ne am na luy xeeñ, te mooy fas yéene nañoo jël imaam yi ak boroom xam-xam yi def leen ñaari xaaj. Su ko defee ñoom ci seen biir ñu jàmmaarloo, imaam yeeg boroom xam-xam yi ñenn ñu ci nekk di sànni seeni morom ay tarak. Su ko defee la taxoon Yàlla wàcce ñu ci kaw suuf muy xeex ak mbon ñu fàtte ko. Su ko defee imaam yi def ñaari camp, ñii taxaw fee di xas ñi, ñee taxaw fee di xas ñële. Loolu nag nañ ko moytu. Li may wax ni ñu bari xam nañ ko. Imaam yi nañu xam ne Yàlla daf leen a wàcce ci kaw suuf ngir ñu jubbanti xeet bi. Ab imaam lépp lu mu gis ci pénc daf koo war a jubbanti, daf koo war a wax ak lu ko ca mën di fekk. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Rasulullahi nee na ku seen ci pénc mi lu bon da nga ko dindi ci ñetti anam yi. Benn, nga am kàttanu dindi ko ci sa loxo, dindi ko ci sa loxo. Boo amul kàttanu dindi ko ci sa loxo te nga mën a wax ba lu bon li jóge ci pénc mi, waxal ba lu bon li jóge fa. Bu fekkee ni yii yaar mënoo ci dara nag, nga door koo naqarlu ci sa xol. Bu ñu kenn xoqatal, bu ñu kenn tiital, bu ñu kenn ragal lool. Ñun Yàlla lañ wóolu, moom lañ gëm, moom lañu àndal. La ñu fas yéene mooy waxal Yàlla ak dëgg ci kaw suuf. Bu ñu demee ci suñu bàmmeel ya mën a siggi jàkkaarloog Yàlla, bu ñu laajee ñu tontu ko xel mu dal. Amul kenn koo xam ne mën nga ñëw xupp ci dara ba li yàqu ci penc mi duñ ko wax. Incha Allah lu yàqu ci penc mi danañ ko wax, lu mu laaj danañ ko def.
2500.
Voilà.
2500 laa la wax.
Ngeen teg ci, bu ngeen paree ngeen teg ci seen boy yi.
Maçon nu mu méttee.
Yéen imaam yi, yéen imaam yi laa wax, ma jox leen seen boy yi.
Sénégal.
Seen boy yi, seen boy yi.
Serigne Touba laa leen gënal, sama xol moo fees. Ma toog di xalaat li ma daj Sénégal, li ma daj Sénégal ak nu mu méttee, te doo mën a am xaalis. Imaginel man soudeur métallique laa doon liggéey Sénégal. Da ngay liggéey ba tas, ñu lay jëriñoo te dara doo ko am. Ñu war a am rek, ñoom ñoo war a am leen wax. Waaw, baa doole yi moom duñ mos a am. Loolu la Sénégal borom xaalis yi di doxalee. Imaginel maneebar nga mën ko yëkkati di xëy soo ba jant bi so di peel ciment di yëkkatee ka teg, nga di ko fay 2500. 2500 laa la wax, nga di ko fay. Wala maçon nu mu méttee, ngay fay maçon bi 5000 francs. 5000 francs laa la wax de ci emploi ku jàng métier ay at nga di ko fay. Wala kii liggéey usine ba yor jabar yor doom du fay luyaas, nga di ko fay 80 000 wala 90 000, teg ko foofu.
Fan nga ko loolu, fan lañ ko teg? Sénégal dañoo war a avancer, te ceeb baa ngi yokku, diw gaa ngi yokku, lépp ngi yokku Sénégal, te salaire doomu aadama yi yokku. Seetlu leen li may wax bu baax. Baadoola dafa war a jeex Sénégal. Doo amee day nit ñi di wax naan ñëpp mënuñoo bokk am, mais ñëpp d'accord, ñëpp mënuñoo bokk am, mais ñëpp mënuñoo bokk xiif. Loolu mëntu nekk. Sénégal jooy ñu sax ay lu ñu tabax, ay oto bu ñu war. Sénégal du ñu jooy loolu de. Sénégal lu ñu lekk la ñuy jooy, lu ñu lekk. Si nga lu ñu wax, lu Moodu Moodu yi di wax fii nii, ñu bëri gëmuñu parce que dañoo ñëwul Europe. Europe doo jooy loo lekk, loo lekk doo ko jooy. Da ngay wut loo xamante ni pour loo tax boo xasee dugg Europe, lan ngay njëkk a xalaat? Dootoo xalaat ay yow, lan ngay njëkk a xalaat? Looy lekk ak yii doo ko xalaat. Kër, terrain, oto rek la sa xel mi di nekk, parce que weesu ko dimension ba Sénégal di dund. Pour lekk ak naan rek, Sénégal loolu rek la ñuy xalaat, parce que kenn ñëmul sama morom ñii ñu nekk Sénégal duñ xalaat mukk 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 terrain mbala jënd kër mbala jënd oto, duñ ko xalaat. Yow boo nag ciraax Europe du ko xalaat. Lan ngay njëkk a def sa bopp bi? Kër, oto, parce que dimension yéeg na. Mais Sénégal lan mooy ndey 2500 di ko fay ma nee bari? Lan mooy 2500? Lan ngay mooy 90 000 nga di ko fay emploi? Lan mooy loolu? Bëgg di toog fii naan Europe neexul. Yéen ñi nekk Europe, yéen ñi nekk Sénégal am yépp, jeune bu nekk Sénégal mën a bàbbee ko Sénégal, mën a ñëw Europe def ko, nga dugg si gaal, nga dugg si avion yi. Saram ndey, astaghfirullah, billahi su ma rusutoon mag ñu baax ñu nekk Sénégal dinaa wax loo xamante nii foofu la may jaare ñu kii ku tekki.
Voilà, seen boo yaa ngi nii. Yéen kilifa diine yi, yéen borom ndomba tànk yi, yéen borom barke yi, yéen borom milliards yi, yéen ñi joxe ay ceeb pour ñu wotal leen, kenn wotalu leen, ngeen dem di nangu ji ceeb yi. Joxe ay jakarta, kenn wotelu leen, ngeen dem di ko nangu ji. Maye 10 millions, kenn wotelu leen, ngeen dem di ko nangu ji. Joxe nangam, ngeen dem di ko nangu ji. Doomaraam yi, gis ngeen ni ngeen mel, gis ngeen fi ñu toll ak yéen, gis ngeen li wane colère bi. Ba pare bu ñu waxee ngeen génnee seen xaj yi, gendarmerie, police, ñu topp suñu kaw boy yi di dóor ak a rey, mel ni ñoom jaaruñu ci xale. Du gis ngeen fi ñu toll, gis ngeen fi ñu toll ak yéen. Buñ waxee ngeen ne dafa woote insurrection. Yéen ci insurrection ngeen dëkk, ci ngeen di fanaan, ci ngeen di nelaw, ci ngeen di garam palaasu, ci ngeen di féexlu, ci ngeen di defee lépp. Insurrection ci ngeen di def saay su ne insurrection. Lii insurrection rawu ko. Lekk alalu nit, mu wóolu la, jox la léppam, nga ne yow dugg nga ca l'Assemblée di xool nan nga mën a nase carotte ci taatam ndànk-ndànk te du ko yëg. Nan nga mën a nase carotte ci taatam ndànk-ndànk muy dugg ci biir askan wi te duñ ko yëg. Insurrection mën na weesu lii. Duma ci boole wax. Lii laay commandé. Nu ma mën a def pour mu dugg biir Sénégal na dugg. Booy yépp ku ne am ci, surtout mbelelaan yi ku ne am ci, ku bëgg a normal. Te dinañ def nag benn opération. Booy yéen lay waxal, opération. Fa ndox doon taa, boo fa demee fekk fa tepp tepp. Dugg leen kër sëñ Ahmadou Bamba, ngeen génnee ñu baax ñi ña nga fa. Doomu làppato yi ñoo toog seen kaw. Dugg leen kër Alaaji Malick, am na ñu baax, waaye doomu làppato yi ñoo leen mayul fu ñu waxee, fu ñu yekkee seen nàkk yi. Dugg leen kër Baay Laay, am na ñu baax, doomu làppato yi ñoo toog seen kaw. Dugg leen kër Baay Ñas, am na ñu baax, doomu làppato yi ñoo toog seen kaw. Ñu dugg ci biir mbër yi, am na ñu baax, doomu làppato yi ñoo toog seen kaw. Lu leer laa leen wax nag. Opération boobu la ñuy def, di promouvoir ñu baax ñi, ñu bon ñi ñu teg leen ci kaw kirkinding gi, wulli leen ba ñu set, noq leen ay lance-pierre, dóor leen ay tapparka ba seen tàtti tàpp, ñu weer leen ni géej. Xale yi xam nu mu fi demee, kan ak kana, ñi ñu puusal carotte, ñi ñu puusalagul, ñiy puus ak ñi ñuy puusal. Faw mu leer, luñ ci nëbb amu ci de, te dañ leen di topp nag. Imaam yi nag moom, booy yi, yéen lance-pierre yi, mission bi mooy imaam yi fépp fu ñuy doxaan, hôtel yi ñuy dem, koj leen na bopp yi, poto sambur yi na wadd. Ay surtout mbelelaan ngan nag, wóolu naa leen. Poto sambur yi, imaam yi, na poto sambur yi daanu. Yàgg naa leen wax moytu leen jàkk yi, moytu leen jumaa yi, mais su ma ko waxee da ngeen may saaga. Booba doomu làppato yi laa topp ba xam ñooy ñan. Bu ma ko waxee ngeen saaga ma, tey leer na. Yéen a ngi koy soog a d'accord ak man. Mission nag, bu ngeen d'accordee ba pare, bu leen croiser la bras de mission te ànd ceeg man, parce que réew mi ñiy def bariwuñu, ñi ñuy def ñoo ëpp fuuf. Ñun boy yi ñoo leen ëpp fuuf, mais benn minorité bu ndaw moo nekk ci kaw, ay paa yu bejaaw teg seeni dil ba pare nag muure affaire bi ne respect. Boo waxee rek ñu désarmé la.
Bu leen saaga, saaga ji dafa rafet, dafa ñaaw, xale yi ñoo leen di déglu. Xale yooyu ngeen toroxal ba pare, dafa am lu ñuy def ak yéen pour toj seeni mbir, parce que ci xërëm ngeen dëkk ak lu bon. Lu bon nag, lu bon rek moo koy raxas bu mu set, ñu doog a ànd baax. Na leer. Ñu continuer. Ma dem jëli ci doomu làppato yi ku baax ci. Ci doomu làppato yi lay dugg di jeqi. Ci doomu làppato yi lay dugg di jeqi. Génne ci ñu baax, ñu doog a jàll.
Yoo yaay Mali, ndax lan moo tax ñuy sanctionner Mali? Parce que peuple malien bi moo tax. Mais le peuple est derrière Assimi Goïta. Ñoom lan la ñu bëgg?
Ma ne président Macky Sall dafa mel ni mi ngi leen di dooleel de, mi ngi seen ginnaaw.
Non, non, président Macky Sall Macron lay dooleel ak politique franc-maçon ak góor jigéen.
Waaye yow looy wax nii? Président Macky Sall laa wax.
Man maay wax ak yow. Te je m'explique, dama la koy tojal. Mooy président Macky Sall benn projet la am, muy projet bi Macron teg ak nouvel ordre mondial. Te nouvel ordre mondial, góor jigéen baa ngi ci biir, nootaange baa ngi ci biir, toroxal sa peuple moo ngi ci biir. Maanaam Macky Sall, li ma wax léegi, dama ne le grandeur d'un chef de l'État se mesure sur l'amour qui lui porte son peuple. Njariñ, maanaam ndamal président mooy mbégte ak bànneex gi ko askanam bëgg. Te ku ne xam na ni président yi nga xam ne tey ñoo nekk, ñoo jël sanction bi teg ko ci kaw Assimi Goïta, Assimi Goïta moo leen ëpp crédibilité dëkk ba mu dëkk tey di Mali. Ñoom président yi yëpp tey ay personnes non grata lañ ci seen i dëkk. Bu ñu génnee, bu ñu mobiliser wul wala ñu wàcce takk der yi ci mbedd mi, dinañ maanaam duñu, maanaam bu ñu fayul sax xaalis, ku ne xam na ko, tournée Macky Sall bi mu doon def rek, ay nit man yu ma xam 25 000, 30 000 lañ leen fay, yóbbu leen Fuuta pour ñu teeru Macky Sall. Tey Assimi Goïta bu génnee, Mali yëpp à l'unanimité, je veux dire à l'unanimité, moo leen ëpp crédibilité, moo leen ëpp taxawaay ci dëkkam ba mu dëkk. Léegi ñoom ñu koy juger ñoom, te ñoom ñu koy juger yëpp dañoo toog ci kaw der di jëw yàpp. Ñoom ñu koy juger yëpp, seen peuple am na lu mu leen di toppee ci wàllu démocratie, seen doxalin am na lu ñu leen mën a ŋàññee, ñu koy visible, mu nekk lu leer naññ, muy Ouattara, muy Macky Sall, muy et cetera. Kon tey ñoom ils sont mal placés pour juger Assimi Goïta. Maanaam CEDEAO ak président yooyu, les soi-disant présidents africains nga xam ne tey ñoom ñoo taxaw taxawaayu dooleel France ak nootaange bi nga xam ne mu ngi ñu koy noot depuis nootaange mooy depuis colonisation ba léegi. Loolu noonu ñoom ñooy les facilitateurs.
Mais est-ce que loolu du ay wax nii rek? Yow koo xamante ni day ñëw di la noot, di la muucu, di la sonal, nga ñëw di ko dooleel, est-ce que loolu yan na maanaa? Réewi Afrique yi fii président yi dañuy dooleel France. Est-ce que
Waaw, parce que dañuy tànnal njiit.
Ñooñu koy tànn ñoom.
Waaw, dañuy tànnal njiit.
Nañ ñu koy tànnale?
Dañuy éliminer kii, yëkkati kii, victimiser kii, parce que xam nañ ne le peuple africain est émotif. Wax naa la ko léegi, maanaam ñun dañuy agir ci émotion. Moo waral lépp lu ñu raté dans l'histoire, loolu moo ñu ko teg. Du ñu njëkkee xalaat. Gis nga tey Baye Assane, man soo ma saaga woon léegi wala nga def ma lu metti, ma dóor la rek, ñu gis ni dóor naa la rek, ñoom li nga ma def amatul njariñ. Dañuy xool dóor bi ma la dóor rek, ñëppay faral ah Baye Assane. Du ñu toog posé wu la question pourquoi qu'on a jékki-jékki dóor Baye Assane. Déedéet, dañ naan da koo dóor te waru ko dóor, moo ko ëpp doole, da ko ko jaay. Gis nga yow su ko defee nga victimiser wu. Moom la Macky Sall def ba nekk président. Xam na ni ñoom ay sénégalais lañ ko ñoom te da il sait lire entre les lignes. Dañuy xam ni maanaam peuple bu nekk da ngay xool mentalité am. Ñu xam ne Sénégal il faut nga victimiser wu pour ñu jiital la. Mu victimiser wu, lamenté wu, wane lu mu gëmul ba tey ñu jiital ko. Kon tey loolu dafa war a arrêté. Kon nag Mali loolu la nekk di def nii. Mali dafa naan nañ ko may, maanaam dafa ne waxul 5 ans sax de, dafa ne de 6 mois à 5 ans. Mais gars yi 5 ans bi rek lañ nekk di wax. Am juddu bantim réew war naa jar 1000 ans. Nga xam ne tey ñoom ñoo taxaw taxawaayu dooleel France ak nootaange bi nga xam ne mu ngi ñu koy noot depuis nootaange mooy depuis colonisation ba léegi. Loolu noonu ñoom ñooy les facilitateurs.
Mais.
Assimi Goïta bu dee 1000 ans lay soxla pour redresser Mali jël.
Genre mbër yi dama bëgg ñu leen di promouvoir, di leen yëkkati, mais bu leen ñu war de, jiji la de. Fu ma la jukkee fu ne maa ngi la dugal ci sama 7 tonnes yi, sama 7 tonnes vidéo yi jukki yi ci laa lay dugal. Boo paree rek, boo weddee laaj ma Ceddo Murit, bu ma la promouvoir ba nga jaay affaire rek, boo kilbitee rek ma kilbiti dëppaat wut si la, ngàbb yett yeeg lance-pierre yi ñëw wut si la. Acca ñu dem dernière vidéo nag, ma ubbil leen ligne bi. Dernière vidéo. Nee naa leen man léegi dootuma waxati parce que ba ma koy wax ñu may saaga di ma dëkkal fu kenn xamul, góor jigéen ñi ñoo nekk sa ginnaaw ak rutatu yak pititi patata ak yooyu. Léegi loolu xewi na, léegi lépp nee na dang seen kanam, coow li jeex na, wax amatul, tane gi wasaana.
Ay seetkat rek ngeen bëggoon. Tane gaangoog acca ñu déglu.
Ku ko mën a def nañ la jàpp jamat la ba nga dee, ñu sang la, sang la, ñaanal la, yóbbu la ci armeel ya. Buñ jël borom daraja nag, nañ jël ku mel ni man. Kon bàyyi leen di wax ay imam fii, ay ustaas fii, ay borom xam-xam fii, bàyyi leen loolu. Su dëgg ñëwee jël leen dëgg, su nekkee ci dëgg dëggal leen ko, su nekkul ci dëgg weddi leen ko. Mais loolu mooy dëgg, weddi leen ko, weddi leen ko. Yàlla rek a fi ne, Yàlla rek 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 a fi ne, kenn nekku fi. Du yaa ngi màgg màgget bi jaaw weex funu lu la def loolu te dangaa ñuuloon, war ngaa xam ne léegi nga dee ñu suuli la. Del wax lu leer, del wax lu leer. Li leer mooy góor jigéen nañ ko jàpp rey ko, buñ ko reyee nañ ko sang, nañ ko sang, nañ woo ku ko jullee ku mel ni man ci ñàkk dara ya. Suñ ko jullee suuli ko, jeex na. Fuñ ko yóbbu moo xam. Jullit bu mooy Yàlla la, dañ koy jullee. Jullit bu mooy Yàlla la. Waaye li tax ma wàcc, li tax ñu daanoo affaire góor jigéen bi ma wéyee la, looloo ko def. Mais ngeen ne ko waaw, gannaaw yow xam nga ni góor jigéen baaxul, xam nga ne Yàlla tere na ko, mais niñ ko arrêté ci réew mi moo tax moo gën président nga di ko wéyal. Ñu xam ne ñi ay vrai élément lañ, ñu xam ne ay vrai élément lañ. Waaye naan ko wuy moom kay fa ngay gisee, moom kay nangam, moom kay luy loolu, ndax lii xaalis bi tax lii de seet ko, lii de lañ leen dóor. Ñu bëgg a ànd ci li dagan, bëgg a bàyyi li xaraam, mais du fekk du dem, du dem. Ñoom ñëpp a yem. Diine ji ku ci dugal sa loxo danaa ko ne përëj dam. Sama yoon nekku ci tarix, sama yoon nekku ci tarix. Tarix am nay carte, mais diine ji, diine Yàlla ji, ak diinu lii waxdi maliki yow mi diini lakum diinu ko waliya diini muy borom. Duma seetaan kenn di ci dugal lu ci bokkul. Lu leen neex wax leen, fu leen neex dëkkal leen ma, fu leen neex, waaye du dem de, du dem. Bi ci des nag, bu Macky wax loolu, na wax ne rek Yàlla mi doon maye moo nangu. Yàlla ñëw nangu nguur gi, maire yi ñeneen yor ko. Moom daal ilimaan yeeg, ustaas yeeg, boroom xam-xam yeeg, boroom alal yeeg, ñépp a yem. Maa la wax ne lu Yàlla àndul loola du sotti.
Ac ac liñ bacca liñ ba bekku na bii laay bañ. Yàlla nag da leen nattu. Xam nga fu leen Yàlla nattoo? Ba ma sàkkee ne ma demal jàngi, amoon moyen wu dem jàngi, ma dëgër bopp lool, liggéeyloo ma ko lenn, jaamuloo ma ko loo xam ne war na maa dimbali. Ma ngooy ci bii nag, bii danaa ci dawa dawa daw ba keroog ngeen ma naan napp wut ne ma xaraas, comme rey rek ngeen di def. Comme yéen, gis naa seen taalibe yi nag, yéen taalibe yi, yéen lay waxal. Gis naa leen waa Turquie, ngeen ne da ngeen jéem a koji dàmbooj ba yéen d'accord ngeen ne seen dëkk injustice moo fa am. Yéen ci injustice ngeen dëkk, yéen ci dundu xaj ak mbaam ak gaynde segg yooyu ngeen di dund, yooyu ngeen di dund. Léegi nag xam ngeen ne loolu ngeen di dund ba pare di ko woowee diine, dugg ci dëkku jàmbur yi bëgg a transporter injustice. Dëkku jàmbur yi injustice amu fa. Bu ngeen demee keñ ba dem dëkku jàmbur transporter injustice indi ci dëkku jàmbur yi, mais ngeen di ko def par kenn, waaye di ànd mbooloo dem di ko ji benn nit, benn nit. Te ne yéen te ay sëriñ ngeen di ci de défendre de. Xam nga ñàkk nekk nit weesuwul loolu, ñàkk nekk nit weesuwul loolu. Waaye ku ma xool xam ne man doxuma ci loolu de, man doxuma ci loolu de. Ay taxaw négocier yi fii dañu tere kuy songu nit di def yëfi xaj. Xaj xaj la. Ab xaj nag bu la segg songee ci àll bi, tubaab yi may nañ la dóoral bal. Man nag yéen considéré wu ma leen kuy jóg di songiwaate, considéré wu ma la comme nit, ab segg laa la considéré. Appuyer sur la gâchette rek. Buñ paree nag ñu dem ci tubaab yi ñu juger xool celui qui attaque Ak celui qui riposte qui est véridique. Lu leer laa leen wax nag. Ma tekki weer ngeen xool ma, gis ngeen bëti làqatuma de. Ku ciy puus carotte ak ñëwal, ñëwal, njëkkal attaqué rek. Falaa yem nag. Ligne bi ubbeeku na. Opération bi insurrection, insurrection laay def. Porté leen ma plainte, ñëw leen ngeen jël si ma. Dama yàgg ci àll bi te dama war a ñëw ñàkkante ko ak boy yi ci sur le terrain, teg ay stratégie comme Assane Diouf. Ndax man moom sama stratégie moom billaay du ngeen ci mucc. Ba ngeen ma andee ci réew mi, bàyyi leen ma uxóot ma taxaw ngeen bañ. Yàlla nee na ma bul wàcc uxóot, taxawal uxóot rek di dóor xiir gi. Bu leen Yàlla nattoo ba ngeen yéeg uxóot ba jël si ma indi teg, di ngeen am beneen problème. Aca ligne bi ubbeeku na. Wax ji bari ji laa dul defati. Lu leer laa leen wax nag. Ni jaay bandi rek. Man du ma arrêté de, du ma arrêté. Lii dama ciy jaamu bu baax. Jixaat si, jixaat ci laay def, jixaat. Aca les premiers appels. Bismillah. Allo.
Maaleykum.
Waaw, Ñu ngi lay ziar.
Général, maa ngi ziar. Mais damay wax ji du bari quoi, dama leen di ñaax rek. Yow ak en ak xam nga ñoom Jo, ñoom El Dictateur Jadudu, yéen ñi live ñëpp ak live kat yëpp, dama leen di ñaax rek ngeen gën di live, di gën di live, di gën di live ci affaire góor jigéen yi, parce que loolu mooy Macky Sall te loolu mooy yëngal Macky Sall. Macky Sall dinañ katt sa lëfal ndey bay përie sa kaw. Jiji woo leen gars yi, woo ñëpp le 20 février. Ñun ànduñoo ñoom nu mu tuddati de waa Sàmm Jikko yi de, parce que ñoom dañuy layam layami fi ñu waroon a campagne, defuñu bàyyi ba campagne bi jàll ñu naan dañ leen di jiiñ ay affaire de politicien. Fi ñu waroon a campagne ñu fa bàyyi ba élection yi jàll ñu génn di rëy laami ñoom ñëpp nag, tout le monde, amul kii amul kaa. Wax ji dafa jeex, dañu war a woo ñëpp le 20 février bi ñu woote ñoom, nañ àndandoo ñun ñëpp, ñu fàtte problème yeeg ànd nañoo waa ànd sàmm jikko yeeg ànd ñoo ñoom ak ñëpp, na ñëpp génn, na ñëpp génn ñu katt nday yu Macky Sall mi, parce que Macky Sall reconnaîtreul sax ne sénégalais yi foole nañ ko, parce que c'est amul respect si nit ñi quoi. C'était la moindre des choses. Yow nga jiite réew mi, nga jiite réew mi, sénégalais yi jox la cër. La moindre des choses, bu sénégalais yi duggee ci urne bi nga xam te ni ñoom moom seen réew, gagné fii gagné fële, nga am reconnaissance. Mais Macky Sall dinañ kat sa ndey, dinañ kat sa ndey ba génn la. Du dee affaire du fi, affaire du jàll, affaire du jàll, loolu la wax. Kon ça veut dire que ni bu ñu génnee di manifester day génne lacrymogène yeeg affaire yooyu, na génn lépp, ñu jax sa ndey carte gi. Pare lay fekk dinañ kat sa ndey, xaw ma fan ngay mën a nekk nag. Mais bu fekkente ne da ngay def comme ni ngay def sa yëfu tapet yooyu di woote ba pare génn ne te tir dem sa yoon, xamal ni yow doo duggaat Sénégal, dinañ toj sa rafal ndey. Jaajëf Jiji.
Jaajëf. Ndey laay, ndey laay, bu dee caga nga wala bu dee da ngay roofal ay pa carotte, ndey laay, fii doo fi génn de. Mën naa laa bloqué nag, waaye du ma la bloqué, fii laa lay bàyyi, gars yi xorom la bu baax. Awa gay, wàccal sama lunette yi, bul ma catu nag. Voilà. Démb di da ngeen dagg sama laay bi. Xaaral ma ñëw jëli Gambien bi sax, moo baax ci yéen. Gambien bi, xaaral ma ñëw jël ko. Allo. Waaleykum salaam.
Frère, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñëpp. Di nuyu Sénégal. Di wax ni ci pour wàllu li nga xam ni sunu taxawaay la jëm ci Sénégal, ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun. Am na loo xam ni des fois ñun dañuy def loo xam ni dañuy wàcc yoon bi, yaakaar ne ñu ngi ci yoon. Damay dégg gars yi di dal waa ànd sàmm jikko yi. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñoom ñoo leen tane, maanaam ñoom donte suñ defee lu ñu war a def, donte su fekkee def nañ ñu war a def, mais ñoom entamé nañu xeex. Mais am na ñoo xam ni dañuy wax ni Sénégal moo leen ñor, am na ñoo xam ni waxuñu sax Sénégal moo leen ñor, mais mosu ñoo yëkkati seen loxo teg ci ngar ngir Sénégal jëm kanam, musu tam. Kon donc man li may d'accord mooy su fekkee ñoom dañoo def lu ñu war a def, non nan leen woo di leen ah jàngat bi kat lii ak lii ak lii la def, ngeen lu ngeen war a def. Léegi nag nan la ñu war a doxalee léegi pour ñëpp mën cee gis seen bopp, liñ bëgg ñu mën ko am, parce que xeex boo xam ni suñu boddee kenn rek ñu ngi néew doole. Kon donc war ñoo mën a boddi kenn.
Parce que xam nañ ni nguur moo fi nekk te lépp lu ko nar a yàqal da koy taxaw xew.
Waaw, mais il faut nga comprendre benn affaire nag. Macky Sall day teg dara nga ñëw dajji ko. Kon ànd sàmm jikko yi bu ñu defee keneen bu waxee xalaatam may ko xalaatam comme ni ngay waxee sa xalaat. Yow boo ñëwee participer ci xeex bi teg ay stratégie mais bul contre kenn.
Voilà, loolu moom d'accord naa ko parce que suñu bootee kenn rek ñu ngi néew doole ci xeex bi, dañuy néew doole ci xeex bi quoi. Doole xeex bi dañ cee soxla doole, maanaam dañ cee soxla mbooloo. Leneen li ci topp nag mooy pour suñ ñi nga xam ne daf seen Sénégal dafa bëri ñoo xam ni ñun ñi nekk, maanaam mën nañoo wax ni ñi nekk Dakar, Saint-Louis, yenn pôles yi, ñoom ñoo am yenn information yi, mais ñeneen ñi amuñu information yi te dañoo war a yee waa Sénégal. Sénégal dafa toll ci benn tournant boo xam ni nekkatul au niveau national, au niveau international, au niveau international. Te xam nañ ni Macky Sall il ne fait rien loo xam ni ngir njëriñu askan wi la. Man je vous le dis.
Waaw, sa deux yi mat Sa deux yi mat na de.
Capital bi ci boppam.
2 minutes yi mat na.
Waaw, ma daaneel ci fi nga xam ne ci li ñu war a mën a jàll pour message bi war a mën a jàll. Xeex bi Afrique la te Mali entamé na ko. Nañu conscientiser jeunes yi tamit ci xeex bi nii, xamal ni Afrique la te dañoo war a mën a jàppale Mali, joxe les enjeux réels, les enjeux politiques. Information yi di jàll en temps réel, nit ñi mën a xam lan mooy njëriñu utilité wu Afrique ak lan moo war a mën a nekk suñu taxawaay ci réew mi. Bëgguma jël temps bu bëri, mais di conscient, di woo jeunes yëpp, di woo jeunes yëpp. Su aajee xeex nañu wàcc tali bi xeex ak stratégie yi mu laaj ñu def ko. Jiji bëgguma jël temps bu gudd, li ma bëgg wax lépp mënu ma ko wax. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi jaajëfal ñëpp. Salaamaaleykum.
Ayca, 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 ñoo leen stratégie, ñëw leen, ñëw leen. May nañ leen ceeb nangu ko, jox leen Jakarta nangu ko. Gis ngeen fi ñu toll ak ñun. Allo, allo.
Allo, waaw Alexandra.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar baax kay. Vite vite fait rek, temps yëpp dama xawoon jàpp quoi, ñu nekkoon ci affaire yi guerre moo tax quoi dugguma kii. Bon, li ma bëggoon a wax ci kii bi rek mooy nañu gën a continuer fi ñu perdal yëpp Sénégal, comme ni nga ko limee woon keroog, zone yoo xamante ne ñoom ñoo votel góor jigéen ñi. Diass ci la bokk quoi. Bu Diass bi laa la bëgg a expliquer tuuti. Dafa am benn waay Moodu Moodu, seen gars yi ne foofu nekk diaspora bi ñoo dugg di influencer booy bi bu Diass, ñu fal fi benn waay bu DG port bi, te waajooju xaritu Macky Sall la. Benn waay bu ñuy wax Mbaye Pouye, dinaa citer turam quoi, parce que dañ ci sax jote. Dañoo liggéey lu ñuy liggéey ba fii naru ñu fi woon am dara ci commune u Diass. Ñoom ñu wor ñu. Gis nga Sénégal ay workat lañ quoi, comme seen sëriñ yi ñoo noonu lañ mel quoi, ay workat lañ.
Benn waay bu ñuy wax naka?
Mais ñun ñu ñuy ñaan Mbaye Pouye, yoo xam nga ko.
Ah déet, mbaa du sama mbay ma ci Macky Sall la far.
Sa mbay la de, moo fal DG Ndione, DG Cojek bi. Yaa bi kaas foofu doon waxtaane.
Mu ngi ci live bi, dana ñëw wax ma loolu.
Voilà, wax ko man li may wax ragalu ko, parce que yónnee naa ko vocalu 2 minutes, 2 minutes, parce que man gis nga ñun amuñu lu ñuy ragal, parce que moo doon dugg di naan ci benn groupe ñu bokk ko, ñeen lépp li takk Macky Sall duñ ko votel. Macky Sall jël suñu suuf si ba pare ñuy xeex. Man am naa ci at bi ay huit plainte, yow daan naa la sa envoyé plainte yi. Ñu xeex lu ñuy xeex ba booy yi kii ba pare ñu moom ñu dugg ci suuf yàq lu ñu joxe ay cons ne booy nañu wateel DG Ndione. Ñun nag ñu ngi pare. Peut-être dama xaw dafa am yi ma kii yoon ci li ma nekkoon man base bi fii Diass la woon quoi, mais booy yi yëpp laay indi town ñëw ñu toog Diass ñu liggéey ba mu jeex. Loolu laa bëgg quoi. Pastef bi fii sax dañ ko yàq quoi, Pastef Diass bi, parce que Diass ñoom dañoo dugg si Pastef, waa Pastef dem votel APR. Li fi am mënu ma ko expliquer quoi. Boo ma jëlee ci suuf man dinaa parce que dama naan dama koy wax xool ci kaw moom mu dégg ma, voilà.
D'accord, kon daf may ruube. Xaaral, dina ñëw, mu ngi ci live bi de. Mu ngi ci live bi de, mi ngi lay dégg de. Ah, maa ngi doog a comprendre li tax keroog ma koy dugal mu ne ma dafa jàpp. Mbay, ñëwal. Mbay.
Voilà, wax ko nag ne ko ñun booy fii nii sax du booy jësi sax la amal affaire pour man. Ñun booy am fekk nañ leen, mais yeneen visage la ñuy ñëw. Ñun suñu mafia bi taxoon partout, parce que ñun dañoo fi amoon base boo xamante ne booy fii naqarewu ñu quoi, ba ñu am suñu lu ñuy am. Saa jaarat ci suuf ak gars yi diaspora bi nekk foofu joxe si consigne ci kër yi. Billahi wallahi, loolu la ñuy def. Jël sa waa Pastef bi fii dañ ne woon sax dañuy woote ci kaw ñu tas ko quoi, parce que xamante nañ léegi quoi. Bu jees ñu tas ko, ñu préparé horizon 2024, 2000 kii législatif yi, ñu xeexaat lu ñuy xeexaat. Nit da ngay doon gor wala nga doon jaam.
Jaajëf.
Mbay nag ñu ngi koy xaar fii nag. Jaajëf, waaw.